Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul maliki, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tabaarakallahu, di ñëwaat ci sunu burdatul madix ak Muhammadul Busiri, fi nga xam ne fi lañu ci yemoon, di faslu rabia bi nga xam ne li moo jàngale mooy ganek àdduna sallallahu alayhi wa sallam, guddi ga mu ganee àdduna, kiimaan ya ca xew yi wane ne kii gane àdduna du kese kese, du moom ñëpp a yam. Lenn ci kiimaan yooya la góor gi di mosle as lëf. Tabaarakallaahu. Moo tax mu ne: abaana mawliduhu an tiibi unzurihi, yaa tiiba mubtadain minhu wa muxtatami. Nee na ganek àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñal, leeral teeyuk ay maamam, ay cosaanam, nga xam ne tabaarakallaahu ñëpp min xiiratil karami lil xiiratil karami ak lam tasal fi damail kawni tuxtaaru lakal ummahaatu wala abaau. Mu wane ne Yonent bi nag, tabaarakallaahu, ni mu ganesee àdduna rafet na lool, njëlbéenam rafet na, diggam rafet na, mu jëm rafet na. Te loolu tabaarakallaahu, comme naka Cheikhul Haaj Malik Sy radiyallahu anhu waxee woon ca ba mu faatoo, ba Seyna Aboubacar ndeysaan ñëw tiim ko, wax ja nga xam ne moom la ko waxoon rek lay junj foofu. Moom Seyna Aboubacar radiyallahu taala anhu, loolu mu ko waxoon, loolu lay junj foofu le, maanaa tibta xayyan wa mayitan. Ak moom it góor gi am na lu mu waxoon: yawma sulasaa'i qad qiila al ufulu lahu xissan. Mu ne dëgg-dëgg laqad taaba fi batin wa muxtatami. Loolu mooy lee rek. Tabaarakallaahu, kon ni mu tàmbaleeg ni mu tabaarakalla yëpp rafet na. Moo tax góor gi ne abaana, leeral na, feeñal na, fésal na lu fésal. Mu ne mawliduhu, juddu sallallahu alayhi wa sallam moo fésal, moo feeñal, leeral an tiibi unsurihi, ci teewuk ay cosaanam, ay maamam. Mu ne dëgg-dëgg nag yaa tiiba mubtadain, woo naa teeyuk na mu tàmbale minhu ci Yonent bi, wa muxtati, moom juddu googu, wa muxtati mi ak na mu mottalee. Maanaa xam nga ba mu juddoo dafa wax ne yumi sababata miqbaadan asaabiahu misla almusabbixi yarnul ulwaza himami jalaala rabbin rafiin qaala xiina ataa wa qiila sabbaxa fi takbir zil izami jalaala rabbin rafiin kaana axiru ma takallama almujtaba min axsani alkalimi. Yooyu yëpp kon yaa tiiba mubtada min huwa muxtatami day taxaw foofu. Ma ngoog nga ne ko loo wax ci juddu boobu? Mu ne yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undiru bi xululi lbu'si wa niqami. Nee na bis ba sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna, bis la boo xam ne waa Faris moom ci la seen xel di delsee, ci la ñu comprendre. Ñëpp ñu am xel daal te nekkoon ñu muus, xamee nañ ne ndeke mbir yi tabaarakallaahu ni ñu foogee na noonu la ak ni mu demee wuute na lool. Da nga wax bu baax. Moo tax mu ne yow mun bis la boo xam ne di bisu altine. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam altine la, comme naka Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu jàngatee sekkereb li tax Yàlla jagleel ko lépp nekk altine, muy ñaar gannaaw Yàlla bu dee pare mooy moo ciy tegu nag ci ranga. Gis nga sunu borom ba muy jàngale subhaana alladi asra bi abdihi, gis nga baa la jëfandikoo de. Baa boobu am na lu muy tekki, comme yow ma lis na li muy tekki, baa boobu am na lu muy junju di. Loolu tabaarakallah noonu la demee. Kon mi ngi gane àdduna bisu altine, moom Yonent bi. Yàlla nga koy yónni bisu altine, xajarul aswad mi ngi ko teg bisu altine, mi ngi gàddaay bisu altine, Génne Màkka dugg Madinatu Munawwara bisu altine, mi ngi faatu bisu altine, fatu Màkka bisu altine, sóoratu Maïda bisu altine. Tabaarakallaahu, kon altine moom bis la ci bisam yi. Waaw, altine moom bisu sallallahu alayhi wa sallam la. Fi yawmi lisnaini qad kaana alxuruju kama kaana duxulu wal istimbaaw fii numi. Loolu la ko Seydi Hajj Malik jànge woon, loolu jàngoon nañ ko. Nee na bis la boo xam ne tafarrasa xelu na alfursu waa Faris fii ca bis ba ne annahumu naka ñoom daal xad unziru dëgg dëgg nag xuppeef na leen, menacéef na leen bi xululil bu si ci wàccuk tartar yii, xat-xat yii wa niqame. Xanaa bu su mooy niqam, kon kay atfu bi atfu tafsir la rek, day firiwaat niqam boobu wa niqame ak tartar ak mbugal mooy xat-xat yeeg jafeñ-jafeñ yi. Kon sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ba nga xamee ne gane na àdduna nag, xam nga foofu nag boo seetloo Busiri dafa taxañ lu bëree bëree bëri bëri, comme la Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu anhu moom taxañul, moom leeraloon ko ca wa abdu mutalibin min baadu marra ila fataati zuhrata zaati l majdi wal karami, topp ko la ca xew, topp ko la ca xew, di ko puus, di ko puus, di ko puus ba ci bi isri 50 aamal fi ali qad talaat saadu suudin li si saadin du jazlami, di puus ak moom. Wa kaana milaaduhu milaadi iqwatihi wa daaka inda tulul xafri kaana numi min baadi isrin li naysaani jaa lana saadun wa fawzun wa xunmun gayra muxtanimi. Yii yëpp tabaarakallaahu mu nettali ko, te yooyu bu sëy dafa fëkk rek ci peel mu dem. Kon bis la boo xam ne ba lii xewee dajanteeg chef d'état wu Faris bi ci boppam di anu sarwaana gént gént goo xam ne daf ko jaaxal. Mu daldi woo ñu ñuy woowee ay buxaaba, ñu ñuy woowee ay jabarkat, ñi ñuy woowee ay gisaanekat, ñi nga xam ne ñoo téyewoon ci meekaayam bi ci pale bi. Mu ne leen dama gént ak gént, te gént gi jaaxal na ma. Gaa yi ne ko nettalil gént gi ñu dégg, sëriñ si naka nettalil gént gi ñu dégg. Mu ne ah déet, soo ñu ne ko soo ko nettalee ñu interprété gént gi rek, taawilal la ko rek. Mu ne déet, loolu du ma doy nag, man damaa bëgg koo xam ne dafa may wax li ma gént, wax ma lu may firi. Wolof yi nag nee nañ waane mi ngi commencé ci nettali gént ak jàmbur. Tabaarakallaahu. Kon loolu mat na ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Ah, gaa yi naka nag, gaa yi ne teg sëriñ sa wéet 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 ba ci kanam ne daal lii dëgg daal teel a nangu daal dafa yombali dóor, te kenn ku ne xam nga ko la mën, te yéen ñëpp wóor leen ne kooku ñuy wax Satiix mooy sunu kilifa. Ci la ñuy woo jarbaatam boobu ñuy wax Abdul Masih, nekk demal ca boori Bahrain, ca boori Yaman. Tabaarakallaahu, soo demee Satiix wax la mbir mi, tax tiir yi dañuy wax ne Satiix benn yoon lay génn ci at mi, te dañ ko daan taxañ comme ni ñoo taxañee ak basang. Te itam képp koo xam ne dafa am laaj da nga koy waajal, moom it day publier bis bi nga xam ne ci war a génn tabaarakallaahu ci at mi pour mën a lijjanti mbir yi. Bañ ñëwee ba Abdul Masih ñëwee fekk ko nag mu ngi sëpp dee, maanaam soreetul dee. Mu wax ko li ko tax a jug ak li son excellence gént. Tabaarakallaahu, giléem yaag fas yaag margañ doon traversé mooy dex ga. Mu nekk nag loolu li muy tegtale yëpp mooy seen pouvoir a ngi jeex. Non seulement du ngeen yem ci pouvoir bu jeex, waaye yenent bi nga xam ne moo mujj ci jamono gane na àdduna bu leen di war a folli, nga xam ne moom lañ doon jàngale ca Tawraat, di ko doon jàngale ci Injiil, di ko doon jàngale fu ne. Xamal ne diineem ji tabaarakallaahu dana yilif seen diine yëpp. Giléem yooyu ngeen gisoon nag ñuy womat fas yi day tekki ne yéen moom arab yi daañu leen mujj yilif, te duñ ko jaaree fenn fu dul ci diine. Mu la commencé jooy nag, mu ne ko loo jooy? Mu ne ko damaa xam ne rek tuutee ma des ci sama dund, ak a neexoon ma fekkee jamono buñ koy yónni. Tabaarakallaahu, nee ñu nag Abdul Masih ba mu demee wax loola son excellence dafa yebal foofu ñu ko rey. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne déedéet, tabaarakallaahu dafa fekkoon boobu muy nekk ci sukuraat ak yu kenn xamul daal. Waaye yii yëpp xam nga boo demee ci Cheikhul Hadj Malick moom ta ba mësaloon na ko rek, xaw ma leeraloon na la ko foofu mu jeex. Wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadiun ka samli ashaabi kisra gayra multaimi. Xam nga ci gént ga daf ca bokkoon Palem boobu nga xam ne pale bu dëgër la woon, amoon kàttan lool. Xam nga palem boobu nag, tabax bi ñu ko tabax ak dëgër gi mu dëgëroon daf ca bokk leen jaaxaloon. Ca guddi ga sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, 14 koli sara daanu ci. Loolu it satiix da leen a junju ne 14 néeg yooyu daanu ci. Loolu dafa tegtale ne seen nguur a ngee bëgg a jeex, waaye bala muy jeex tàkk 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 bay naax saay nag ba dara doo su ci desati moom, 10 chef d'état danañ fi nekk ay buur. Waaw, 10 chef d'état. Téere yi nag dañoo wax ne ñi ngi jeexee ci jamonoy Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Tabaarakallah, loolu nekkoon na seen problème. Waaye bàyyil xel itam ne toujours ne kuñ daan tuddee Kisra mooy ku daan jiite Faris, waaye toujours itam kuñ daan tuddee Xaysar mooy ñaare ki daan jiite Rome wala Ruum. Ki daan jiite Éthiopie ñu ngi ko daan wax Najaasi. Ku fa mën di toog, son excellence bu fa mën di toog, noonu lañ laa woowee. Bu fekkee Turki la, ñoo nga la Xaaqaan. Bu fekkee Misra la, Firawna. Bu fekkee Yaman la, ñu lay wax Tuba. Bàyyil xel nag itam baatu baata boobu dafa am ñaari maana ci wa baata iwaanu Kisra, comme niñ ko waxee léegi, dafa am ñaari maana. Maana mu njëkk mi, baata fi leyli kaza, mooy fanaane naa ci guddi gi nangam ak nangam. Waaye baata yi léeg-léeg mu yor maanaa soara ji tekki mujj na, boobaa guddi ak bëccëg yëpp ñoo ci mujj yam. Waaw, bu tekkee mujj na rek moom dootoo ko jagleel guddi gi, waaye guddi ak bëccëg yëpp tabaarakallaahu ñoo ci mujj yam. Mu ne wa baata fanaan na iwaanu Kisra, pale Kisra ba, waxoo mbir moom pale ba munsadiun aji xottiku la, aji xar la, ba ay 14 koli sara daanu ca. Nga ne waaw, gannaaw ba pale bi amee ay jafe-jafe, ay rëngi-rëngi am ca, xanaa dañ kaa tabaxaat? Muy bañ nga def le ne gannaaw ba yàqu-yàqu boobu amee, gaa yi amaat nañ fi doole juñ ko tabaxaatee ba mu mel na mu meloon wala mu raw na mu meloon. Tax mu ne déedéet, ña jiite woon pale ba, jiite pouvoir ba, ñoom ñëpp seen doole dafa commencé rës ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, ñuy folleeku comme noonu mu la ko waxee léegi ba ci jamono Seydina Ousmane. Moo tax mu nekk samli ashaabi Kisra, dafa mel ni mbooloom waa Kisra ma ñoom ñëpp xayra multaimi, nekkuñ di aji dëppaloo, nekkuñ di nekk mbooloo mu tofaloo nekk benn. Lii xew na ca, xew na ca. Loolu rek a xew. Bu sori nag kiimaanu ñaare, ñetteel ba ak ñeenteel ba, ba ko sallallahu alayhi wasallam gën a àdduna. Wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wannahru saahil ayni min sadami. Nee na sawara wa nga xam ne moom lañ daan jaamu, daan ko xam bu ta nga xam ne seen maam mataar ya lañ ko commencé woon a xam lu mat 1000 at musul giim. Keroog ba Moustapha ganee àdduna, jekki-jekki ne giim. Sawara si nag mu nuru la kaak tabaarakallaahu comme bakkan luy dund luy nokki, bu demee ba nokkeetul mu nuru la kaak ak fay. Tu tax mooy tiitaange rek loo xam ne ak njàqare la goo xam ne dugg na ko. Waa léegi comme sawara saa mel nii, jaaxle nii, tiitee nii, waa léegi mas sama la ña nga xam ne nag tabaarakallaahu ñoom ñoo yor yëf yi nag. Doy na waar. Moo tax mu ne wannaaru sawara sa xaamidatul anfaasi aji giim ji nokki la, dafa jekki-jekki fay kamuus min asafin ngir naqar ak njàqare ak jaaxle goo xam ne moo dugg sawar sa alayhi ci sawar sa. Wa nahru dex ga gañ daan naane daan ko jëfandikoo, saahil ayni aji dal jig bët la, mooy bët bu sew nde ba daan indi ndox ma, dafa jekki-jekki na kamuus moom itam coupé Min sadami, tabaarakallaahu, ngir njàqare goo xam ne ak rëccute goo xam ne moo ko dugg. Waa léegi sawara wa mel nii ak ndox ma, ñoom ñoo amul jaaxle ba def nii. Léegi naka ñi nga xam ne nag ñoo daan naan ca ndox ma, wala naka ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo daan jaamu sawara wa? Loolu rek a ci xew. Mu ne déedéet, du loolu rek a ci xew de. Wa saa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bil gaysi xiina zami. Gis nga baatu saa day am yu téere yi def wa saa saawatu, kon day am ñaari maana. Léeg-léeg bu fekkee da ngay def saawatu moom boo day nekk laazim, xam nga du mën a am mafool comme ni nga ko xamee. Waaye bu fekkee da ngay def saawata nag, saawata bàyyil xel ne dëkk la bu mag a mag, waaye ab dëkk it du jàq de. Kooku min baabil majaas rek, dëkk du tiit. Loolu foog nga bàyyi ko ci xel nag. Dëkk ba tiit na. Ah, léeg-léeg nga jaar ci mbedd nga ne si koñ bi koñ bu garaaw a ngi nii. Est-ce que koñ baa garaaw la ñu fa dëkk garaaw? Loolu koy jàng ko. Kon nga gis ne wolof itam ni balaaxa bi amee ci arab bi, wolof it noonu la amee bayaan bu wér céng. Xëy na nag nit ñi tabaarakallaahu sama maas gi tuwuñ loolu. Kon bu fekkee saa a da nga kaa jàppee mu nekk mutaaddi, da ngay wax ne tiital na, bi maanaa ahzana, jàqal na, tiital na. As saawata, dëkk boobu ñuy wax saawata, an gaadat ci ñiis goo xam ne ñiis na, bu xayratuha seen ndex ga, seen ndex sa. Tabaarakallah, foofu xam nga dakaa tuutal ne seen ndex sa rek, wane ne xeeb ko lool, jublu ci tuutal ko rek ak xeeb ko. Waaye dex la woon gu rëy rëy goo xam ne tabaarakallaahu ci Iraq la nekkoon, diggante Hamdaan ak Xumeek yooyu yëpp tabaarakallaahu dafa daan dem, gaa yi daan ci yëpp ay gaal, mu nekk dex gu rëy rëy gu ponkal a ponkal. Ña nga xam ne ñoo maroon ci dëkk ba ak la ko wër, ba ñu gàddoo seeni paan, seeni bërigo, seeni citerne pour ñëw root ci dex gi pour naan, dañoo ñëw fekk dex gi peeral leen, maanaam mu ñiis. Bu fekkoon ab teen la, dañoo ñëw fekk teen ba déey. Bu fekkoon robinet la, dañoo ñëw fekk robinet ba coupé. Comme ni nga gisee léeg-léeg nit ñi ni ñuy utalee robinet yi, ñëw fekk robinet yi coupé, nañuy jaaxlee. Loolu moo leen dal. Warul da delloof na waariduha way rootam moom dex ga. La la leen delloo, la leen tontu, xanaa bil xaysi ci mer xiina zami, waxtu wa ñu maree ba ñëw foofu ne dañuy ut si lu ñu naan. Tabaarakallaahu, loolu leen dal, ci la leen dal, ñu jomme jaaxle lool. Ka anna bin naari maa bil maai min balalin xusnan wa bil maai maa bin naari min darami. Muhammadul Busayri nee na bokk na ci kiimaan ya ba tey ca sawara woowa, place ba sawara wa nekkoon, la ci gën a yéeme, soo demee da nga fay fekk ay tepp-tepp, ay tepp-teppi ndox. Xanaa place bu sawara doon nekk, bu samee ba sawara ba wàcc kay giim, ay dóom bu tàng ak ay yu kenn xamul nga fay fekk. Waaye place ba ndox ma nekkoon itam, soo fa demee xanaa ay tepp-tepp nga fa doon a fekk. Waaye soo fa demee moom itam da nga fay fekk ay dóomu taal. Fa ndox ma nekkoon dóomu taal nga fay fekk. Fa sawara wa nekkoon soo fa demee ay tepp-tepp nga faa fekk, ngir jaaxle goo xam ne tabaarakallaahu am na ci. Dégg nga, loolu moo ci nekk. Dégg nga, nee na ka anna binnaari, dafa mel ni barab ba sawara wa nekkoon, nga xam ne boo fa demoon gël nga fa war a fekk. Maa mooy barab ba nga xam ne mujj na am bil maa i ca ndox ma min bale leen ci tooy tooy. Dafa mel ni mujj barab ba nga xam ne daal moo am ndox. Dégg nga, min bale leen ci ay tooy tooy, xusnan ngir njàqare goo xam ne tàbbi na ci ñoom. Wa bil maa i dafa mel ni barab ba ndox ma nekkoon, maa mooy barab ba nga xam ne bin naari sawara waa fa mujj nekk ci gël. Boo fa demee da nga fay fekk ay gël ak ay dóom ak yu kana xamul, min darami ci ay tàkk-tàkk yoo xam ne tabaarakallaahu am na foofa. Nee wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi. Déggal ma loolu rek. Nee na Juróom-benneelu kéemaan bi ak juróom ñaareelu kéemaan bi nga xam ne xew na guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, xew na guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, mooy ñooñu ñuy woowee jinne yi. Jinne nag li muy tekki ci luxa mooy koo xam ne dafa nëbbu. Waaw, toujours dañuy nëbbu bëti nit ñi. Waaw, pour nit gis ko moom léeg-léeg yombul. Doonte ci ñoom nag ay xeeti xeet lañu, am na yuy am laaf di naaw, am yoo xam ne dañu mel ni jaan yi, am yu mel ni xaj, am yoo xam ne dañu yor melokaanu nit yi, fu ne ñu ne fa naam daraame. Waaye daal ni jullit ñi amee ay façon yi façon, wala ni nit ñi amee ay façon yi façon, am ci ñoom ay jullit, ay catholique, ay juif, ay jaamukati sawara ak jaamukati xërëm, noonee la amee ci biir jinne yi ay façon yi façon yi ni demee. Keroog ba sallallahu alayhi wasallam gane àdduna nag, jinne yi ci seen bopp dañu taxaw di yëgle ganeek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëgle ne am na lu xew. Moo tax mu ne wal jinnu, jinne yi, xam nga la nga xamoon ci sa wàllu balaaxa ba mooy jumlatul ismiya moom toujours da daan tegtale lu sax, waaye fii nag moom tegtale wu ko de. Waaw, fii moom tegtale wu ko ngir jumlatul fi'liya bi nekk ci tabarakallahu ci kawam. Wal jinn, jinne yi, tahtifu, ña ngay wootante wala danañu wootante pour lan? Déggal nit ñi li xew, pour ñi ami nopp yu baax dégg ko, comme la xewoon ci tanabbahu. Wal anwaaru, leer yi, saatiatun, way jolli lañu. Foofu nag moom jumlatu ismiya la, waaye dafay nekk lu sax, ndax leer googu moo continuer des ba yawmal qiyaama. Alquran tabarakallah ak yi ci des ak yi ci des ak xad jaakum min Allahi nuur wa kitaabu mubin. Kon leer gi moom tabarakallahu dafa continuer nekk lu sax a sax, pour dégager ko moom mën na jafe. Saatiatun, aji jolli la, côté boo dem rek daa fa fekk sharia bi. Te wala xakku dëgg yazharu, ma ngaa feeñ, min maanan, day dellu ci wan anwaaru saatiatun. Kon lafun wa nasrun musawis lay doon de, ñu jàng wàll woo xam ne li may wax. Waaye itam wal xaq dëgg itam yazharu, ma ngaa feeñ, min kalimi, ci ay wax, te mooy wal jinn tahtifu, bokkut ak lafun wa nasrun murattab, ndax bu fekkoon murattab la, kon bam ne wal jinn tahtifu la fay njëkk a dellu, moom lay njëkk a lijjanti ba pare. Waaye lii mu mujjee indi wal anwaaru saatiatun, moom la njëkk a wax la fay dellu ba pare, door di wax lay dellu ci wal jinn tahtifu. Dégg nga ko? Kon loolu noonu la, donte min maanan mi ngi sax, dëgg ngi feeñ, alquran ji, wa min kalimi ak baat yi ñu koy gis, tabarakallah, yooyu yëpp. Ammu wa sammu fa i'laanu lbasairi lam tusma wa baariqatu l inzaari lam tusami. Dana ba ci moom. Dégg nga? Nee na tëx nañu, gumba nañu. Seen gumba gaa tax wal anwaaru saatiatun mënuñu kaa gis. Seen tëx gaa tax wal jinn taxtifu mënuñu kaa dégg. Looloo tax, dégg nga? Kon nag foofu it gis nga àtte bam fa defaat. Moo tax mu ne amu gumba nañu ba leer yi jolli, di diine ji jolli, sharia bi jolli, ba mënuñu kaa gis. Waaye wa sammu, tëx nañu lool lool ba fa i'laanul basaa'iri, xam lekk way bégle yi, lam tusma, déggaloo fu ko, mooy dégguñu ko rek. Ndax lan? Seen nopp yi tax gis nga fa muy njëkk a dellu. Wa baarikatul inzaar yi itam, tabaarakallaahu, melkati yi nga xam ne mooy melkati yi xuppe di leer yi, lam tusami, tabaarakallaahu, seenuñu ko dellu ci amu, seenuñu ko, dañ ko waroon a gis te gisuñu ko. Bu bëri gumbaa duñ ko mën a gis. Bu sëri ne min baadi ma axbara al axwaama kaahinuhum Bi anna diinahumul muwaja lam yaqumi. Loolu nag mi ngi am ba ñu demee ci seen buxaaba ya, seen gisaane kat ya, ña ñuy woowee seeni sëriñ, ñu xamal leen nag am na lu xew. Bépp pouvoir boo xam ne yéen a ngi ko yoroon di ko doxal, bis ni ki tey pouvoir boobu xam leen na dégagé wu na. Ndax guddi ga sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, yahud yi dañu def benn délégation bu rëy ñëw ci Quraysh, ne yéen waa Quraysh, dañ leen di laaj ndax guddi bii gi amu leen fi gan gu bees. Ah, ñu ëpp ci Quraysh ne ñun yëgaguñ ko. Ñu ne vérifié leen, ñu vérifié, fekk yenent bi gane àdduna. Ñu xool ko gis ca diggante ñaari mbagg ya, comme la ko Cheikhul Haaj may xaatimu nubu boobu nekk fa. Ñoom ñëpp ñu xaw a jaaxle, xam ne tey bis ni ki tey seen yaakaar yëpp tas na. Loolu nag moo làmbaale woon yéeféer yëpp. Moo tax mu ne loolu mi ngi am min baadi ma axbara, gannaaw ba nga xamee ne informé na kaahinuhum, seen buxaaba ak seen gisaane kat ya, al aqwaama, nit ña mooy gaaya, ne leen bi anna diinahum, naka seen diine jii, al muwaj, bay aji jeng wala baji ba ñu jengal, bëgg naa ngeen xam ne lam yàqumi de, seen diine jii de moom nekkul luy sax de. Lii ngeen di dundee yaakaaroon ne affaire bi nii la, saxul de, def leen ndànk ci loolu de. Mu xamal leen ne seen diine jii, li ngeen koy fonk-fonk, li ngeen koy yëg-yëg, nekku leen ci dara. Fekk na ndeysaan dañu ñëw ci seen buxaaba ba, Xatrum nu Malik. Ba ñëwee ci moom xaw a jaaxle lan moo tax jinne yi mënatuñu yéeg ci kaw, yaakaar ne bu ñëwee mën na leen tegal solution. Waaye daf na leen dalu leen. Ba ñëwee ba guddi rek la ñuy dégg moom Xatr, moom mi ñuy woowee gisaane kat bi, ma nga naan dal na ko, dal na ko, dal na ko. Ndekk boobu dafa yëg ne malaayka yi ni ñuy sànni jum yi di ko sànni seyaatin yi, muy daanu ci suuf, mu di Yàlla di ko wan loola. Dégg nga loola nag, ba mu yeewoo mu ne li ma gisal sama bopp daal mooy li ma gisal sama bokki bopp yii moo ñu jéem a topp yenent bi nga xam ne moo gën a àdduna tey. Man daal bis ni ki tey topp naa ci ginnaawam. Fekk na jinne yi moom dañ daan toog daan déglu ay information. Alquran ne fa man yastami illaana yajid lahu shihaban rasada wa jaalnaaha rujuman li shayatin. Yooyu yëpp alquran junju na ko, tabaarakallah. Wa baadama aayanu fi l ufqi min suhubin munqaddatin wafqa ma fi l ardi min sanami. Dégg nga loolu nag mi ngi am wa baadama aayanu, gannaaw ba ñu janoog jàkkaarloog mu leer naññ ci seen bët yi, fil ufuqi, ci gox yi, min suhubin, ci ay jum yoo xam ne ña ngi koy sànni, munqaddatin, yoo xam ne aji dal la, aji buddiku la moom jum yooyu, wafqamaa, di aji dal lépp loo xam ne fil ardi, dekk na ci suuf si, min sanami, ci ay xiram. Diggante sanam nag ak wasan, léeg-léeg gaa yi indi ci différence, waaye am na ñu ne différence bay soxorul lool de. Loolu it foog nga bàyyi ko ci xel. Am na ñu ne wasan daal boo ko déggee mooy lépp loo xam ne dañu ko yett mu nekk bant wala mu nekk lu ñuy jaamu, lu am jëmmu daal ci gàttal. Lu amul jëmmu nag nee ñu mooy sanam, comme dessin ak yooyu, waaye sanam itam léeg-léeg ñu joxañ ne day dugg ci foofu de. Waaye daal ci gàttal, jum yi nga xam ne ñi ngi ko doon sànni day dal xiram yi ci kaw suuf, xiram yi di daanu, wafqa maa fil ardi min sanami. Xam nga jinne yi bu njëkk ba dañ daan tegloo jinne taxaw, jinne taxaw ci kawam, ñu tegloo jëm kaw asamaan pour di déglu ay information. Keroog ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna, wala ba ñu yónnee yonent Yàlla Isaa, ñu tere leen yenn étape yi. Ba yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, ñu tere leen yëpp. Jinne yi nag ñaare dañ lu kumpa di jéem a yéeg-yéeg lu jéem a xem la xew ak naka la ak nan la, waaye dañuy tegloo ba ca kaw. Booba bu déggee jotale bi ci suufam, booba jotale bi ci suufam, booba jotale bi ci suufam, tabaarakallaahu, ba mu teer ci bu mujj bi, ñu tasaare ko nag dem ci ñi ñuy woowee sëriñi gisaane kat yi, tabaarakallaahu, jox leen information yooyu. Su ko defee benn dëgg la ñuy am rax ca 90 fen ak juróom ñenent. Waaye ci biir déglu boobu bañ leen ko teree, suñuy sàcc di déglu, malaayka yi dañ leen di sànni ay jum. Jum yi, jinne jum ci dal dangay Faatu. Waaye bu fekkee dalaa fere su ferñeent yi xaw la laal, tabaarakallaahu, tiitaange loolu da kay jàpp ba jinne ji mujj paralysé. Mooy jinne yi nga xam ne dematuñ fenn nag, toog ci taati bentinke yi, taati daqaar yi, taati guy yi, taati xay yu mag yi, taati bàpp yeeg yu kenn xamul, ku fa jaar ñu tiital la, fekk jinne yu paralysé yi ñoo toog foofu di jommalaate, toog foofu di jéem a jommalaate. Loolee xew na ba sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Xataa xadaa dem ba mujj na ñoom jinne yi mun hasimun, ñu nekk ñu ñu dàq, nekk ñu ñu gañe, nekk ñu ñu dàq, ñuy daw an tariqil wax yi, ci yoonu wax yi dañ daan déglu, daan ko indi. Su ko defee suñ ko defee ci sëriñ yi ko kaay mi yóbbu sama góor ak bambara, kii naan kaay mi yóbbu sama góor ak saraxule, kii naan kaay sama séeréer bi kay, woo kooku kay lu la xar-xar doj la, kii naan kaay mi yóbbu sama pël bi, kooku kay bu la compalee moom kenn mësul gis lii. Mun hasimun, ñu nekk ñu ñu dàq an tariqil wax yi, ci yoonu wax yi fañ daan jaar pour déglu ay information. Dégg nga, doy na waar. Mina siyaatini, ci ay seytaane. Xam nga jinne dañuy wax ne ñun ak ñoom bokkuñ nu ñuy dawee, ndax ñun soo ñu doon dàq ku mën a raw rek da ngay raw, waaye jinne moom boo leen doon dàq bi jiitu benn sañu kaa jiitu. Ñoom dañuy wax ne façon ngi dawin woowu la ñuy daw, kon wuute nag ñun ñuy dawee. Yax fu dana xeeñtu ñoom jinne yi isra mun xasmi, ci jeexantalu bépp bu ñu dàq, bépp bu ñu gañe, na muy dawee benn baa nga topp ca kawam di daw. Waaye daw gañ doon daw ñoom jinne yi foofa, mu nuru la ko keroog yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuqu fuyulan qasida alxarami wa fi alam tara ma yasfi sudura liman ara lahu zaman fi ilmi xaalihimi. Tabarakallahu, loolu lay junj, wane ne di ko nurale foofu, wane ne Abraha keroog ba nga xamee ne dafa doon wax ne dafa jéem a toj ci Kaaba ga, ci gàttalu xisa loolu nag soo ko bëggee moom da nga dellu ci xilaas ba, di wax ne dafa jéem a toj ci Kaaba ga. Ba mu demee ba yëf yi échec ngir ñamu àndagoo nag, Yàlla yabal na ci ñoom ay xeer ñu leen di sànni ñuy daanu benn par benn, comme naka Cheikhul Haaj Malik waxe woon ne alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Tabarakallahu, moom it dafa wàññiku moom Abraha ak ña jot a mucc di delluwaat xel yañ doon dawee, nga xam ne rawale seen bakkan la. Nee na jinne yi xel yooyu lañ doon daw. Wala mu mel ni keroog Moustapha ba mu demee xare Xunayn wala Badra wala Xandax wala yu ni mel, tabaarakallaahu, ba Yàlla jox ko autorisation ci xeer yeeg jàmbaraay yi, mu jël ko sànni ko ci kaw yéeféer yi ne saahatil wuju, saahatil wuju, ne yéeféer yi doon dawee. Tabaarakallaahu, nee na noonu la jinne yi doon dawee. Ka annahum, dafa mel ni ki ñoom jinne yi haraban cig daw nañ doon dawee daal, dañoo mel ni abtaalu abraxatin, jàmbaari Abraxa yàlla nañ doon dawee. Aw askarun, wala mu mel ni ab armée, ab lël rumi boo xam ne sànneef na ko bil xasaa ci ay jàmbaraay, mooy ay xeer, min raaxatayhi, tukkee ci tenqam lu tedd la moom sallallahu alayhi wa sallam. Nabusan bihi baada tasbihi bi batnihima nabusal musabbih min ahshaai multaqimi. Ma ngoog, wala mu nurale ko tabaarakallaahu. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu jëlee xeer ya ca Xunayna, dafa tey xeer yi sabbaal ci loxoom. Gannaaw ba mu sabbaale ci loxoom, mu tekk ci noppal Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Usmaan, na saahatil wuju nañ sànnee woon jàmbaraaye ñee di daw, nee na ñee jinne yi noonu lañ doon dawee. Wala mu mel ni yënt Yàlla Yunus ba mu demee génn niinu waa te sunu borom joxu ko autorisation, sanction ba nga xam ne moom la ko tegoon te mu nekkoon ci biiru jën wa, ñu gàttal xisa, te mu nekkoon ci biiru jën wa, Yàlla xamal jën wi nag boo bëggee dund añ ak reer uti ko, kii du añ du reer de. Waaw, dafa am fan yuñ ko fi war a teg rek mu war a génnaat ba mu fa neexee Yàlla nag, ci juróom-ñaari fan laag la ko ëpp laag ñetti fan laag yëpp. Na nga xamee ne jën wa ba mu demee ba ca boori tefes ga na mu ko gëqee mel ne ku ko sereti, tabaarakallaahu, noonee lañ doon tabaarakallah.
Moo tax mu ne sànni na ko nabsan ak sànni bihi ca jàmbaraay ya baada tasbihin, gannaaw ba jàmbaraay yi sabbaale wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, bi batnihima. Baa boobu dafa yor maanaa fi ay fi batnihima, ca ñaari biir tenk ñaari Mustafa, ñaari ci biir ñaari tenk Mustafa ya, ci biir ñaari tenkam daal. Nabsal musabbixi, comme sabbaaluk aji sànnik aji sabbaal ja, min ahsaai multaqimi, bàyyi ko ca biiru jën wi nga xam ne mooy aji wannam. Tabaarakallaahu, na mu ko gëkkee sereti ko mu dali fële, nee na noonu lañ leen doon sànnee, tabaarakallaahu, ñuy daw daw yu métti yooya. Ah, dafa mel ni nag, ah, est-ce que bunt bi yemul foofu? Bunt bi de moom xam naa ne guddul, waaye xam naa comme dañu xaw a tabaarkàlla jéem a dabaatal rek. Xam naa tey mbaa suba insha allahu taala, suba jéem a dabaatal ñaari bunt yi daal.